Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kilifa yu tedd yi nekk ci jotaay bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk ak fan yu màgg yi ñu toll. Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñu jaamu Yàlla, jéggal ñu suñu bàkkaar, fekkeeloo waat nu ko at yu baree bare. Ñuy jiital di ziyaare suñu kilifa nun ñëpp, Cheikh Muhammadul Muntaqa, xafidahullah wa ayadahu wa nasara. Ñaanal Yàlla yokk ko wér, yokk aw fanam ba mu àggale ay naalam. Ziyaare boobu nag ñu di ko jaarale ci suñu imaam Cheikh Muhammadul Bachir, di ko ziyaar bu baax, di ko ndokkeel ci taxawaay bi, di ko ñaanal moom it suñu borom subhanahu wa taala dëgëral ko, moo kilifa yi mu àndal liggéey bu màgg bii nga xam ne ñi ngi koy liggéeyal lislaam ci barab bii. Di ziyaare jëwriñ ji nga xam ne moom lañu àndal liggéey bi, di Alaaji Mbàkke yu fay. Di ziyaare bu baax Cheikh Baye Insa ci taxawaayam, di ko ñaanal moom it Yàlla dëgëral ko te sàmm ko te aar ko. Di sant suñu borom subhaanahu wa taala ci bokk ci liggéey bu am solo bi ñu koy dundale weer wu tedd wi ci barab bu sell bi. Loolu ñu ci sant suñu borom bu baax a baax, di ci sant ñi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bi. Ñu tànn nag waxtaan woo xam ne thème boo xam ne yépp am solo, waaye bokk na ci yépp solo, ndax dafa aju ci ndaw ñi, dafa aju ci ndaw ñi. Ca ndaw ñi mën nañoo wax ne diine dafa yittewoo ndaw ñi, waaye képp koo xam ne am nga aajo ci askan wi yittewoo nga ndaw ñi. Moo xam aajo jooja ju baax la, wala moo xam aajo wooja ab safaan la. Ñay yëngatu ci wàllu nu ñuy yorem réew, muy way politique yi, ndaw ñi yitteel na leen. Ña nga xam ne wàllu koom-koom moo leen ñor, ndaw ñi yitteel na leen. Ñi yëngu ci wàllu xam-xam ak aada, ndaw ñi yitteel na leen. Kon mën nga ne ndaw ñi moom yitteel nañ képp koo xam ne askan wi yitteel na la, ëllëgu réew mi yitteel na la, ndaw ñi yitteel nañ la. Ndax dañuy wax, dañuy jàpp ne ndaw ñi ci biir askan wi dañ ciy taxaw taxawaayu moteur, maanaam bépp soppiku guy am la ca ëpp ci ndaw ñi lay jaar. Moo xam soppiku ko ci wàllu diine la, wàllu politique la, wàllu koom-koom la, wàllu nekkiin wi la. Moo tax nag ñoom la ñëpp di diir, ñooy cible bi mën naa ne ci képp koo xam ne am nga yéene ci biir askan wi ak yéene ju mën a doon, ndaw ñi ngay jiital. Ñu tànn nag thème boo xam ne mooy alshababul muridi bayna al maadi wal xaadir. Mu doon lu am solo ndax dañoo toll ci waxtu woo xam ne askan wi muy société bi ci boppam soxla nañ taxawaayu ndaw ñi, ndax li nekk ci kanam société bi ci ay mbir loo xam ne man suñ ko tudde ay défi, loo xam ne war nañ koo jéggi ngir buñ bëggee jëm kanam dafa bari. Ca loola ndaw ñi lañ ci gën a séentu seen taxawaay. Te fu ñuy waxee ndaw ñi ni ndaw yi murit yi, yaakaar naa kenn du leen ci war a jiitu. Moo tax xool ndaw yi murit yi, waaye nag xool dunduk tey gu nekk war nañuy dellu ci démb, niitu ci démb, xool taxawaayu démb. Xool taxawaayu démb dina dimbale ci ñu xool ndax nekkiinu tey wi, ak mën naa tax sax ñu xool nekkiinu ëllëg. Loolu moo tax waxtaan wi doon tomb boo xam ne tànn gi ñu ko tànn lu am solo la. Kon loolu waxtaane ko xëy na dañ koy tënk ci li xaj ci waxtu wi rek. Bëgg a laltaaye waxtaan wi ci wax Wax ak ndaw solo sim am ak wàccuwaay bi mu am ci lislaam ak ci njàngalem Sëriñ Tuubaa. Xoolit taxawaayu ndaw yi murit yi ci démb, waaye ñëw xool taxawaayu tey ak yan responsabilité moo nekk ci loosu ndaw ñi ak yan défi moo nekk ci seen kanam. Loolu kon lañ bëgg a tënk waxtaan wi. Li njëkk a fés mooy suñu boroom li muy waxtaane dunduk doomu aadama bari na ci alquran, di wax étape yi nga xam ne dina ci jaar, ndax loolu lépp rek di bàyyiloo xel nit ki ak dundam, xam ne waxtu wu nekk am na lu ca war, waxtu wu nekk am na lu mu ca war a bàyyi xel. Waaye boo xoolee ak ndaw muy ak waxambaane sax, ndax buñ ne shabaab mën nañ koo jàppee ak ndaw, waaye ak waxambaane dafa bokk ci diggante yi nga xam ne ci li gën a bari nit ki ci lay gën a amu man googu, moo xam ci wàllu xelam la, wàllu yaramam ak wàllu yu bare bare bari, wàllu dooleem. Ci diggante boobu nga xam ne ci la nekk ci ak ndaw, ci lay gën a fese, ci lay gën a ràññeeku. Ndax nit ki dundam la ciy jiitu mooy ak tële, ñàkk a man. Lu mu man dañ ko ko mënal, mu dem ba mënal boppam, waaye bu fi yàggee it mën naa àggaat ci ñàkk man googu. Loolu tax suñu boroom subhaanahu wa taala di wax ne allahu alladi xalaqakum min daafin thumma jaala min baadi daafin quwwatan summa jaala min baadi quwwatin daafan wa shayba yaxluqu ma yashaau wa huwa alalimu alqadir. Kon suñu boroom subhaanahu wa taala moo binde noonu doomu aadama, ci nature doomu aadama la bokk, muy tàmbulee ci ak néew doole, jaar ci ak man ba àgg ci ak tële bu fi yàggee. Wa minhum man yuraddu ila arzalil umur. Kon loolu day wane ne rek diggante bu mat a bàyyi xel la, diggante bu mat a sédd la ci ki ci toll ak ka ko weesu, ngir mu bàyyi xel ka ca toll ak ka ca tollagut, nañ ko war a waajale ba bu ca tolloo taxawaay ba mu war a taxaw mu taxaw ko, man-man yam war a man mu man ko, lam war a xam mu xam ko. Ñu gis ne suñu boroom subhaanahu wa taala mi ngi ñuy bàyyiloo xel bu baax a baax ak ndaw, ndax boo gisee suñu boroom di tagg ay ndaw, boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci ak ay ndaw, feeñ ci siira si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu war naa tax ñu bàyyi ko xel. Ndax suñu boroom subhaanahu wa taala am na fu muy tuddee ay ndaw yoo xam ne da leen di tagge seenu ngëm yàlla ak seen pas-pas. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ma ngi koy wax ci ahlul kahfi nga xam ne dañ doon rawale seen pas-pas, doonoon ay ndaw. Jamonoy Sayyidina Ibrahim xamoon nañ ne jaamu ay xiram moo fa tasaaroo woon lool, waaye Sayyidina Ibrahim bokk ñi nga xam ne jóg nañ, suñu borom tànn ko ngir mu war a tàqale nit ñi ak jaamu ay xiram. Ca booba ndaw la, ndax ba ñuy wax di nettali ci moom, di wax ay taxawaayam, dañoo wax ne qaalu sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Kon moom booba ndaw la woon loo xam ne bëggoon na aw xeetam génn ci jaamu xiram ba mu amoon ci ay taxawaay bañ ko doon nettali xew-xew ya xewoon, bañ naan ah mën naa am Ibrahima la de. Waaw, ndax am na moom daana am lu muy wax ci xërëm yi. Te bu ñëwee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nañ mu am barab boo xam ne dafay seppi ay nit di leen tagg, di wax ne ëllëg yowmal qiyaam buñ demee ba ñépp tiit jàq, kenn amul fooy kerloo fu may fu yàlla subhanahu wa taala keral, ku yàlla sédd ci ak keram, kooku rek mooy am fu mu kerloo. Ñooña ba mu koy lim dajaa boole shaabun nasha'a fi ibadatillah, ba muy wax ne sabaatun Yuzilluhum allahu yawma alqiyamati fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu, da ca boole wa shaabun nashaa fi ibadatillah. Jaa ndaw loo xam ne dafa sosu rek, màgg rek, màggaale ak jaamu Yàlla, topp Yàlla. Kon loolu lay tegtale ne nekk ci waxtu ndaw di jaamu Yàlla, di góorgóorlu ci sa diine, lu am solo la, ndax loolu bokk na ci liy musal nit ëllëg, bokk na ci li nga xam ne dana jox ab cër nit yowmal xiyaam. Waxtu wu nekk nag la jaamu Yàlla baaxe, waxtu wu nekk la jaamu Yàlla baaxe. Waaye nag seppi nañu ne waxambaane, ndax ak ndaw dafa doon loo xam ne ñu ci baree bari bu ca tolloo seen yitte day bari fu mu mën a jëm, day bari ay soxla, day bari yu leen mën a fëkk. Ku ci góorgóorlu nag ba jaar ci siraatul mustaqim, loola day daan beneen cër, beneen cër. Ndax léeg-léeg nit ki dana àgg foo xam ne bakkanam du ko mënalati lu bari, ndax ay bànnee xam mën naa am lu ci baree bari, amatu ci ay yëg-yëg. Waaye ki nga xam ne mi ngi toll ci digg maanaam dooleem, toll ci digg ay bànneexam ak bakkanam di ko ñoddi, di ko jëmale ci am po, mu bësanteeg boppam, di jaar ci siraatul mustaqim, di topp Yàlla, di jëf jëf ju baax, kooku yowmal xiyaam cër bu rëy la fa am. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay waxam day wane ne jullit bi nga xam ne am na kàttan, Yàlla jullit yépp la sopp, jullit yépp amu yiw. Waaye jullit bi nga xam ne nag dafa am kàttan ba noppi gëm Yàlla, toll ci digg dooleem, dana ko Yàlla da ko sopp, Yàlla da ko sopp. Waaw, al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila llahi min al mumini daifi, doonte sax wa fi kullin xayr. Ñoom ñëpp, ndax nit ki bu xasee gëm Yàlla rek, aw yiw a ngi ci moom, ak mbaax a ngi ci moom, Yàlla bëgg na ko. Waaye nag dafa wax ne ki am doole doon am pas-pas ba noppi boole ci am kàttan, Yàlla da koo sopp, ndax kooku lim man dafa bari. Nit ki mën naa gëm am yéene, waaye man-manam du ko ca fekk si. Mën naa am xër, waaye dooleem du ko ca fekk si. Waaye ki nga xam ne nag am na doole ba noppi am pas-pas, kooku Yàlla daf koo bëgg. Loolu moo tax kon ku ci toll war koo bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day waxaat sax ne ndaw loo xam ne waroon naa toll ci fo te fowul, waaye dundam gi yépp mi ngi ko teg ci fulla ak liggéey ak jaamu Yàlla, jaarul ci ay caaxaan, nee na kooku suñ borom subhanahu wa taala daf koy yéem, suñ borom subhanahu wa taala daf koy bëgg. Mu waxoon ne inna Allaha azza wa jalla la yajabu min ashaabi laysat lahu sabwa. Suñ borom daf koy gërëm. Kon ku nekk ci waxtu woowu war ngaa bàyyi xel sa téye sa bopp rek, suñ borom daf koy gërëm. Bañ a topp sa bakkan ca lam lay woo ci am po, ci ay caaxaan, loolu suñ borom daf koo gën a daf koo gërëm. Kon ku ca toll it war nga koo bàyyi xel. Ku ca àggagut it war nañ koo waajal ba bu ca àggee mën a am melokaan woowu nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf koo gërëm. Waaye lii gën a wane solos nit ki bu tolloo ci waxtu ndaw mu bàyyi ko xel mooy li yonent bi wax ne responsabilité la bu ñuy laaj nit ki ëllëg. Maanaam masuliya, bu ñu ne masuliya mooy loo xam ne ëllëg dinañ la ko laaj. Waaw, dinañ la ko laaj. Te ak ndaw suñ boroom dana la xisaab ci bi nga tollee ci waxtu ndaw loo ci def. Nga xam ne kon danga ci yëg ne lu la suñ boroom jox la, jox lam xel, jox la doole, jox la kàttan, loolu kon am na loo ca war a def. Waaw, joxu la ko rek ngir yow nga jël doole joojee, jël doole ji def ko moom, doole ci boppam nga def ko muy finalité. Waaw, am na ñoo xam ne fi ne dañuy xëy di def lu yokk seen doole, Nga xam dañ mel ne dañ koy toilette bu noppee sol yére yoo xam ne ay ngàcc lay doon, seeni përëg, di def ay musculation rek rek, bu noppee nag di ko wanewu, di ko wanewu, nga xam ne ab toilette la ci yow. Nga bàyyi xel ne nag doole jooju nga xam ne fi nga toll am doole, doole jooju responsabilité, ëllëg dañ lay laaj loo ci doon def. Suñu borom lay laaj loo ci doon def. Te boo xoolee yam ko méngaleen ne buñ dañuy laaj yii laajaale ko, loolu dafa mat a bàyyi xel. Ndax ci xadis boo xam ne Maaz ibnu Jabal moo ko nettali, moo ne ëllëg yowmal xiyaam nit ki bu ne tekk ñaari tànkam am na ñeent yuñ koy laaj. Ba ca njëkk mooy dund gi ci lan la ko jeexal. Xam nga bañ ne dund gi ci lan la ko jeexal ak ndaw dugg na ci biir, waaye mu mel ne dañoo dafa seppiwaat ndaw gi, nga xam ne tolloowul li nga def ci sa ndaw ngone ak li nga def bi nga doonee mag, loola danañ la ko laaj ba noppi wëlbati ko seppiwaat ndaw gi laajaat la. Ndax kon nga xam ne baatu ndaw googu du at yi rek, waaye doole jang ca am ak la nga ca am loo xam ne amoo ko woon ba ngay xale bu tuuti, ca loo xam ne boo demee ba jëm mag da nga ko ñàkki, loola kon danañ seppi laaj la. Kon man gi shabab bi kon du at yi rek, waaye man gi ci biir, ndax at yi moom duggoon na ci dund gi ñu la laajoon ba noppi, duggoon na ci dund gi ñu la laajoon. Waaye buñ ne lan tazuula qadama abdin yawma alqiyamati xatta yusala an arbai xisaal an umrihi fi ma afnaahu, dundam gi ci lan la ko jeexal, wa an shababihi fi ma ablaahu, ci loo ko ràppal. Xam nga kon nga xam ne lu ràpp mooy loo xam ne lu yees la woon, lu jag la woon, nga dem bam ràpp. Xam nga dund gi moom foo ko jeexal la wax, waaye mu ne waxambaane bi ci loo ko ràppal, maanaam ci loo ko def, ci loo ko dépensé. Wa an shababihi fi ma ablaahu, doog koo laaj wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqahu, alal ji nga am foo ko jëlee ak foo ko def. Xam nga ndaw gi moom laaju ko fan la ko jëlee, ndax ndaw gi yàllaa ko jox, waaye mais alal ji moom da nga ko wut, danañ la laaj noo ko amee, waaye dinañ la laaj bi nga ko amee ba noppi foo ko def. Doog koo laaj wa an ilmihi maza amila fihi, xam-xam bi nga amit loo ci jëf. Kon yooyu ay responsabilité yu ñuy laaj ëllëg yowmal qiyaam la. Ci nag moom la ñuy njëkk a lijjanti. Waaw, moom la ñuy njëkk a lijjanti, ndax dafa mel ne kon lu la yàlla dénk la, nga am loo ci war a def, war koo xam ëllëg kala dénkoon ne la waaw dund gi foo ko def, sa ndaw gi ci loo ko jeexal, ndax ci ndaw gi yëpp ci sport rek nga ko jeexal wala ci nangam nga ko jeexal. Dañ xam duñ ne da lii baax na wala baaxut, waaye lam doon moom da nga ko leeral, da nga ko lijjanti. Waaw, da nga ko lijjanti. Kon kenn ku nekk war nay xool li mu nekk, ndax ëllëg buñ nee ko ci loo nekkoon dana mën ne ci nangam laa nekkoon. Kenn ku nekk lam nekk nga xam ne mi ngi ci ak ndaw nekk tollu ca lam nekk di ko def, di ca xëy di ca gont, war naa bàyyi xel ne ëllëg buñ ma ko laajee ndax lu ma mën a wax la, wala li ma nekk maa ngi koy nëbbu sax ci àdduna, ci jamono jii ñu toll ci àdduna bi bëgguma ñu xam ko. Xam nga li nga xam ne bëggoo ñu xam ko ëllëg buñ la koy laajee moom tam xam nga du loo bëgg a tontu. Moo tax kon loolu di bàyyi xel, loolu am na solo. Te loolu mooy li nga xam ne bu ko toppoon dana yaatu, mooy loo xam ne ci texte yi la nekk. Waaye buñ ñëwee sax ci dundu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, gis nañ ba mu wootee rek ay ndaw dar ko. Ñi njëkk a shahid faatu ci yoonu yàlla ay ndaw bokk ca. Xare yi njëkk a xare ay ndaw gënoon caa ràññeeku. Fu mu nekk ndaw ñi saxaaba yi ngay wax yi ñuy wax ñoom ñëpp li ci ëpp boo ko xoolee booba at yiñ tolloon amoon na ay mag waaye ay ndaw ngi ci woon. Danañ faral di joxe misaal ci responsabilité bu yéen yonent bi daan jox ndaw. Xare bi nga xam ne bi muy waajo génn àdduna la ko waajaloon, ci ñuy war a dem guerre yi, war a xeex ak Rome, te mën nga ne boobu mooy première puissance mondiale ci jamono jooju la toll, moo ndax Faris ak Rome ñoo fi nekkoon, muy ñaari puissance yi gënoon a mag. Waaye xare bañ doon waajal, Sidna Muhammad daf caa nommé koo xam ne gone la woon booba, Usaama ibn Zayd ñu bari dégg nañ ko, te ba muy ne ma Usaama booba ay mag ña nga fa woon ñu ko mag, ndax dañuy wax sax ne booba ñu ngi naan ñi naan 17 ans la amoon, xam nga ko ndaw la. Boobu Seydina Aboubacar mi ngi fi, Seydina Omar mi ngi fi, Seydina Ubayda tamit Jarraax mi ngi fi, ñooñu nga xam ne boo doon lim ci kàngami saxaaba yu mag yi, waaye mu jox ko koo xam ne ndaw la. Kooku mu nga doon jàngale ne ëllëg ndaw dafa war a yor ay responsabilité. Ndaw wërta toog di xaar jàpp ne responsabilité am day dem ba am 50 at ñu doog ko jox ay responsabilité. Lu gën a lu xoromu ab étude boo xam ne maa ngi ko liir, ay américain def ko, ñu ne ñoom dañoo def étude boo xam ne lim leen wan mooy góor ñi bala ñoo yëg responsabilité am 52 at. Loolu général maanaam étude la boo xam ne loolu la leen wan, maanaam góor ñi bala ñoo yëg responsabilité dëgg-dëgg ne responsable lañ am 52 at. Xawma nag étude ba nu mu tëddee ak yan nattukaay lañ ci ko doon def, waaye loolu ñoom saxal nañ. Nga xam ne kon loolu day mel ne kon ñoom seeni ndaw jàppaguñ ne am nañ responsabilité. Waaw, kon nag loolu mat naa bàyyi xel. Lislaam moom lim ñu wax mooy xale bu nit ki bu demee ba toll ci kàttanam, kàttan googu foofu responsabilité bi foofu la nekk. Responsabilité boobu buñ koy laaj ëllëg la. Buñ ñëwee ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, xam nañ ne Sëriñ Tuubaa moom lu lislaam fonk Sëriñ Tuubaa loolu la fonk, lu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fonk Sëriñ Tuubaa loolu la fonk, lu alquran fonk Sëriñ Tuubaa loolu la fonk, ndax dafa ñëwoon ngir yeesal diine, dafa ñëwoon di yeesal diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom am njàngaleem boo tegee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg am njàngaleem, da ngay gis ne copie conforme la, copie conforme la. Loolu moo tax nga gis ba mu jógee rek na ndaw ñi dare woon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom noonu la ko ndar ñi dare woon, ànd ak moom liggéeyam. Ay maga nga ca woon bi mu wootee, ay maga nga ca woon, sëñ Babacar Cargaan, sëñ Mamar Maane, sëñ Aliou Diouf, ñooñu ay mag lañ woon. Waaye nag am na ndaw ñu ràññeeku ñoo xam ne gis nañ responsabilité yi mu leen joxoon. Waaw, ku ne gis na ni mu responsabilisé woon maam Thierno Birahim, ni mu joxe woon responsabilité maam Cheikh Anta. Ay misaal rek laa ci joxe, waaw, ci ay jëfam. Ci ñooñu ko ci seet da ngay gis ne booba ndaw la woon. Waaye buñ xoolee ci ay mbindam, ni nga xam ne boo ñëwee ci alxuraan da ñëw alxuraan lim la wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim la wax, nga ñëw ci pratique yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ko, nekk noonu Sëriñ Tuubaa boo ñëwee lam la bindal, boo ñëwee ci pratique am da nga ko ciy fekk. Waaw, ndax la tax ñoom mu teel leen a jox responsabilité, nga xam ne dama koy faral di wax ne ñun suñu imaginaire, suñuy xalaat, bu ñuy wax maam Cerno, baatum maam ji mooy ñëw ci suñu xel ba da ngay jàpp ne jamono yoo ko sëñ bi yónni Ndar ak yépp booba maam la, maam la jukaalaw. Buñ naan maam Cheikh Anta, yow màggaale nga maam ji ba toujours am maam ngay am ci sa xel, am maam. Waaye boo xoolee kenn ku nekk bàyyi sa, bu ñu xoolee ne maam Cheikh, maam Thierno Birahim, dañuy wax ne 65 la gane àdduna, 1965, 1865. Waaw, 1865 ak 1895 ñaata at la? Fanweeri at képp, fanweeri at. Fii tey ñi fi am fanweeri at jàpp nañ ne maanaam waxuma la sañ ci dëkk, waxuma la sañ ci kër, waaye dañ jàpp ne sax am na ñoo xam ne jàpp nañ sax soxna waragu leen. Waaye maam Thierno xoolal responsabilité bi ko sëriñ bi dénkoon, ndax sëriñ bi muy dem ci géej gi booba moom mi ngi toll ci 40 at, Maam Thierno toll ci 30 at, nga gis ak nam ko responsabilisé woon, cër ba mu ko joxoon ak moom it taxawaay bu mat sëkk ba mu ca taxaw. Kooku ñun wax ñooñu mag suñu mag ñooñu, bu ñu leen di maanaam ñi àndoon sëriñ bi, toujours dañuy war a fàttali ko ne ginnaaw bi lañ doon ay mag, waaye ba sëñ bi woote ay ndaw lañu woon, ay ndaw lañu woon. Maam Cheikh Anta bi ko sëñ bi di bàyyi Daaru Salaam di sanc Touba, ginnaaw moom dañuy wax ne 68 la feeñ jamono. Kooku 68 ba 88 la, 1888 la sëñ bi sanc Touba. 68 ak 88 ñaata at la? 20 at. 20 at. Boo ko xoolee ci ati, xëy na ati weer yi mu doon 22 at. Waaye 20 at ñu bàyyee la ab dëkk ak mbooloo nga leen di saytu. Fii ku am 20 at, waxuma la dëkk, waaye am kër sax boo tudduñ la ko nangoo bàyyee kër, waxuma la di la bàyyi dëkk. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax ñoom at yañ toll woon. Sëñ Mbàkke Buso 64 la feeñ, nga xam ne benn at la mage maam Cerno. Te xoolal taxawaay bi mu taxaw bi sëriñ bi dee dem ci géej gi, boo fekk mu fak am 31 at. Nga xam ne ba sëñ bi dem ci géej gi, le xasida gëm bind rek pour wane ne sëñ bi dañ koo tooñ. Nga xam ne bu doon léegi dañuy wax plaidoirie yi la doon def. Xasida googu rek maanaam niveau ba mu toll, nga xam ne ni mu ca wanee murit gi ñi àndoon ak sëñ bi ci liñ nekkoon, nga xam ne ni moom dangay comprendre maanaam yi dégg-dégg bi mu amoon ci li sëñ bi indi woon ak li fi sëñ bi nekk woon ak li taxoon a jóg sëñ bi. Maanaam li ñu bu doon léegi dañ naan xam gi mu xamoon enjeu yi boobu, nga xam ne lettre ba borom Ndar la ko doon adressé pour di ko wax ne kii ngay yóbbu day deful dara, kii ngay yóbbu nar koo teg li nga koy teg. Lim fi nekk woon mooy yar njaboot ci jàng, jaamu Yàlla ak liggéey. Laa yaarifuuna siwa xisyaani masjidihim aw darsi alwaahi wal xarsi bil jaradi. Loolu rek lañ xamoon, jàng seeni alliwo, bay seeni tool, dem ci seeni jàkka. Ma ngi ko tàmboole xullil amiri wala turhibka haybatuhu inna al mahabata xidnul adli wa sadadi. Loolu nag sëñ bi boo ko toppee maam Cheikh Ibrahima Fall, xëy na ci ñoom moo leen féete woon ak mag, waaye weesu wutoon 40 at, ndax bu naa dañuy wax 1855 ak 95, 40 at. Te gis nañ diggante bi fi sëñ bi jógee taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko. Loolee nag damay wax ne boo xoolee sëñ bi ci ay bindam da cee waajal ne ndaw am na fu mu war a jëm, am na fu mu war a teg bëtam. Gis nañ ci téere yim téere ni mu ci doon bàyyee xel ndaw ñi, maanaam wane ne téere bi maa ngi koy taalifal ndaw ñi, téere bi maa ngi koy taalifal waxambaane yi. Tadawudu sigaar, tadawudu shubbaan, nga xam ne ndaw ñee ko moom. Ca biir it ñoom la cay waxal yaa ayyuha shubbaanu nangam nangam in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. Di ñaan ci téere bi mu nekk texeg ndaw ñi, texeg jigéen ñi, texeg waxambaane yi. Ci boo demee loolu ci tasawudu sixaar, wa kawnuhu saadata sibyaani wa shiibi wa shubbaani wa niswaani. Kon ci biir mbindam la tàmbulee xam na ne ndaw dafa war a am jëm, ndax tasawud yóbbal, ku yóbbal ku jëm fenn ay wutub yóbbal, ki jëm fenn mooy wutub yóbbal. Kon ndaw li sëñ bi teel naa xamal ndaw ñi ne da ngeen a nekk ci mission, da ngeen a am fu ngeen dem, kon na ngeen wutub yóbbal. Moo tax mu tudde ko tazawudu sixaar, wax ne tazawudu shubbaan. Kon yéen ndaw ñi ab yóbbal, ku la waxub yóbbal mooy war ngaa waaj Bu baax a baax li ngay war a soxlawoo ci yoon wi nga nar a doxi, ndax waru dëpp. Koo xam ne daa war a dem dellusiwaat añi, delluwaat dellusiwaat reer yi, kooku kenn du ko joxub yóbbal. Waaye ku tegu ci yoon fas yéene dem te fas yéene too dëpp, war ngaa amub yóbbal. Kon boo analyser ni mu doon tuddee téeréem yi rek, am njàngale mu rëy da cee nekk. Xoolal ni mu tuddee téere yi: jazbatu sigaar an laibin li xidmatil Muxtaar. Jazbatu sigaar an laibin li xidmatil Muxtaar, maanaam téere bi mu ngi ko tuddee ñoddi ndaw ñi jëmaleen ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi fo. Kon ñaara fi nekk: ngay fo wala ngay liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy liggéeyal diine. Mu ne nag téere bi day jëli ndaw ñi, da leen di ñoddi ñu bañ a dem ci pomi, waaye dem ci liggéeyal yonente bi sallallahu. Kon loolu yaa ngi ciy dégg ne kon ndaw wërta am jotug fo. Waaye li ñu gëmloo léegi mooy foo daa bokk ci dund gi. Psychologue yeeg yépp dañuy wax fo dafa bokk ci dund gi, fo. Te loolu lu mat a taxaw la, mat a taxaw la. Waaw, ndax lañ naan mënoo koo ñàkk di la ko foloo, loola mën nga koo amee ci leneen lu baax, waaye dañ laa gëm ne ci fo rek nga ko mën a amee. Ndax nit ki dafa am lu yaramam soxla, am lu ruuxam soxla. Li yaramam soxla xam nañ ko, li ruuxam soxla nag man nga koo faj soxlaam soosu ci loo xam ne am pola, waaye man ngaa faj soxlaam soosu ci loo xam ne ak jaamu Yàlla lay doon. Xaani bi am na ñoo xam ne ci aar la ñuy faje seen bëgg-bëgg ruux boobu, seen bëgg-bëgg nafs boobu. Dem ci jaral na leen ñu fay ay lu baree bari, dem ci ab musée, ay tableau yoo xam ne dañuy kii di contempler, muy neex ci ñoom. Seen jaanib ruuxaani la ñuy kii, du lekkuñu ko, naanuñu ko. Am ñoo xam ne ci ay way lañ koy satisfaire, waaye loolu nga ko mën a satisfaire ci ay way, mën ngaa satisfaire loolu ci loo xam da la yéege ci sa borom, ci déglu alxuraan yu demee noonu, déglu ay xasida, jàng ay xasida. Moo tax liñ la bëgg a nax ne nit ki fokk mu caaxaan, ndaw li bu tollee fokk mu caaxaan, loolu mu ay nax la, ay nax yu leer la. Am na ñoo xam ne caaxaanuñ ca feebaruñ, defuñu dara, dund nañ liñ fa war a dund at yu baree bare. Suñ mag ñii nga xam dañuy dem ba am 90 at, 90 at, 100 at, feebaruñ, amuñu stress, amuñu def dara jotu leen, ci musuñoo fo, musuñoo caaxaan. Waaye ñu gëm ne yow boo fowut da ngay stressé wu, da ngay lii, da ngay nang, yëpp ay théorie yoo xam ne dañ ci yàq suñu bopp yi. Tazawudu sigaar mu ne ilaa jinaanillaahi zil anhaar. Waa ndaw li ñu waxoon ne da ngay wutul yóbbal foo jëm, xanaa tege ci yoon woo xam ne àjjana la la jëme. Yoonu àjjana mooy wan moom, ndax mooy caaxaan. Yoonu àjjana xam li nga war a def, jaamu Yàlla te sellal ko te liggéey, di jëfe ndigal, di bàyyi ay tere, loolu mooy yoonu Yàlla. Sëñ Tuubaa fu mu waxee al imtisaal wal imtisaalul awaamir mooy yoon wi yóbbu nit ki àjjana. Iqtixaamu nawaahi nag, li suñ borom tere nga di ko bët, loolu mooy yoon wi jëmale nit ki sawar. Yoonu àjjana moom tombam yi boo xoolee lu baree bare bare dalay wax yoonu àjjana moom mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Loolu mooy yoonu jëfe ndigal yooyu, bàyyi tere. Kon laa loo ci yóbbu, ban yóbbal moom nga ci soxla mooy xàmmee ko, xàmmee ko. Moo tax góorgóorlu ci xam di lu am solo ci ndaw, góorgóorlu ci xam. Bu ñu waxee xam nag, anami xam yi mën naa bari, waaye li am solo mooy xam nga xam. Kon sëriñ bi moom ci am mbindam ni Alxuraan soññee ci ndaw mu bàyyi xel ci lum ne ci lim war a nekk, noonu la soññee ndaw ñi, bindal leen ay téere. Téere yooyu boo demee ku ci nekk sëñ Isaa doon di jàngale lépp, dalay wax fi nga war a jaar, li nga war a jiital, li nga ci war a teg, li nga war a moytu, Ni ngay defare say cër, di ko war koo sàmmee say cër, ni nga war a laabale sa xol, ni nga war a jaamoo Yàlla, ni nga war a rafet amee ay teggin. Loolu boo demee ci téeréem yooyu loolaa ca fees. Na ngeen jiital xam-xam, na ngeen jiital tawxiid, bu ngeen ci noppee na ngeen ci teg fiq, teg ci tasawuf, jaar ci yoonu sunna. Loolu la Sëñ Tuubaa doon jàngale. Fa qaddimu al aqaida saniya mujarradatin an firal wa mirya iza btada al muridu bi tawxidi wal fiqi an tasawufi mujidi muntahijan mazhaba ahli sunna ma al jamaati najaa min fitna. Kon noonu mu ko binde nag, noonu moo tax noonu la ko appliqué. Sëriñ Tuubaa li gën a yéeme ci ay mbiram, lu mu bind nam ko binde, boo xoolee ak dundam amuñu benn woro. Boo xoolee lam wax ca Masaalikul Jinaan, wax ko ca Xuqal Bukaaw, nga xool ni taalibe yi doon dundee ak moom Tuubaa, amul benn différence. Moo tax sax Sëñ Basiiru doon wax ca Minanul Baaqil Qadim, daan di wax ne lu mel ne tawriya la jëfandikoo ci Xuqal Bukaaw, ndax li mu wax ci mag ñooñu mu doon wax, nit Yàlla yooyu mu doon wax, melokaan yi mu wax ci ñoom ak seeni doxalin ak seeni nekkin, nee na dafa mel ne ñi nekkaloon Tuubaa la jublu, ndax day benn. Te loolu ci adab ak ci balaaxa am na nga bëgg a wax ñenn, wax ñeneen, fekk te ñii nga ci jublu. Tawriya ngir rek wane moom lam bind. Loolu li nga ciy jële rek mooy Sëñ Tuubaa lim bind ak ni mu dunde dafa amul benn juyoo. Kon moo tax ndaw ñi lam leen wax ne nekk leen te ña àndoon ak moom ñëw wuy si ko, noona la nekkee woon ak ñoom. Moo tax ñoom ñu amoon taxawaay bu mat sëkk nag, taxawaay bu mat sëkk. Taxawaay boobu ñi ngi ko teg ci la ci jiitu mooy pas-pas bu dëggu. Ndaw yi murit yi pas-pas bu dëggu moom lañ ràññi ko woon, moom lañ ànde woon ak sëriñ bi. Pas-pas bu lu ñuy war a lijjanti, pas-pas bi moo ci jiitu, maanaam pëstéef bi ak iraada bi moo ci war a jiitu. Ndax bu ñuy wax sax dëgg-dëgg murit, Sëñ Bachir buy wax ne lu tax ñu tuddee murit yi, sëriñ bi ci jëkk-jëkkoon tudde leen samay murit, ndax baatu murit nekkoon na fi naka jekk. Sëriñ si dañ daan am ay murit yu leen di tarbiyewu, ñu leen di yar, ndax dañoo bëggoon a àgg ci Yàlla. Melokaan yi am murit boo demee ci téere tasawuf yi da nga ko cay fekk, ci dëggu, ci dégg ndigal, ci nangu, ci toroxlu, ci wàcce sa bopp, ci bëgg lu baax. Sëñ Basiiru nee na sëriñ bi mag ñim àndaloon booba nga xam ne ay ndaw lañ, ndax ñun toujours dañuy wax mag ñim àndaloon rek ndax baatu wormaal ji, waaye ndaw ñim àndaloon ngir waxtaan wi tax ñu mën koo wax loolu, duñu ay ndaw, ay mag lañ, waaye ba muy ànd ak ñoom ay ndaw lañ. Kon ndaw yooyee mu àndaloon, dëggu giñ dëggu woon ci liñ nekk, fulla jiñ ci amoon, pas-pas biñ ci amoon lañ nekkat ñii ndekete murit gañ doon wax ci téere yi ñoom ñii ñoom ñu tudde leen ay murit, ba baatu far yoo ñi ànd ak sëñ bi ñëpp ñu tudde leen ay murit. Kon pësteefu mag ñi moo ñu may tur bi, pësteefu mag ñi nga xam ne boobu ay ndaw leen, seen pësteef boobu moo ñu may tur bi. Kon dëggu googu moo jiitu woon, waaye ñu tekkoon ci xàmmee ak ràññee, mooy am xam-xam. Ñi nga xam ne dañoo toll woon ci jàng, ñoom ñëpp dañoo jàng jaar fa ñu war a jaar ba am xam-xam. Sëñ Maam Cerno mi kenn rawu koon ci xam-xam, Sëñ Mbàkke Buso kenn rawu koon ci xam-xam. Ñi mu àndaloon dañoo jàngoon ba am xam-xam. Ñi ñëw fekk jànguñu woon, sëñ bi jàngal na leen ci méthode am bañ am xam-xam, donte tëralu leen ay téere, jàngal na leen ci méthode am bañ am xam-xam. Moo tax mag ñi see ñoo mënoo ci woon a xàmmee ñi nga xam ne dañoo jàng ci ay téere ba ne ar ak ñi nga xam ne jànguñ ci ay téere, ndax nekkiin wi ak yoon wi ñu war a jaar ak jub xocc gi ñoo ko bokkale woon. Ñoom ñëpp a juboon xocc. Waaw, ba magum taalibe melokaan wa muy mel, ka ca jàng ak ka ci jàngul ñoo ca yam, ñi nga xam ne ay originaux lañ. Kon dañoo xamoon. Kon ndaw ñooñee ndaw ñu amoon pas-pas lañ, ndaw ñu amoon xam-xam lañ, waaye ñu doon yittewoo defar seen nafs, maanaam laabal seen bakkan, laabal seen xol, Ndax loolu moo dafa bokkoon ci lu yitteel sëriñ bi, laabal sa xol, maanaam fexe bay bàyyi tàggoog yi nga xam ne xeeti rëy la, xeeti iñaan, xeeti gis say jëf, xeeti bañ ku la deful dara, yooyu nga xam ne ay jàngoro yu nekk ci xol la. Ñoom seen yitte mooy tàggoog jàngoro yooyu, ndax sëriñ bi loolu rek moo nekkoon sax mission bi jiitu woon ci kum àndal dindi ci yow jikko yoo xam ne ay safaan la. Kon ñoom dañoo amoon pas-pas waaye am xam-xam, ndax loolu da nga gis nit ki day am xam-xam mais day dese jàngoro yooyu aka bari. Boo gisee suñu alamul islam yi, monde islam yi, jafe-jafe bi ñuy am, da ngay gis koo xam ne day jàng ba ne ar ca defaruwul, xol bi defaruwul. Waaw, loolu moo bari. Sëñ bi nag moom yitteem mooy da ngay xam waaye da ngay defaru, sa xol day sell, say cër da nga koy sàmm. Waaye nag mu yaroon leen ci liggéey, maanaam liggéey bi dañ sëñ bi da leen caa yar mbir ndaw loo bëgg mu mel ko da nga ko ca yar. Fi ne xidma bi dafa bokkoon ci yarub sëñ bi, da leen caa yaroo. Moo tax nga gis liñ liggéey ci àdduna, nga gis diggante bi nga xam ne sëriñ bi jóge na fi, muy diggante bu doy waar, 1895 mu jóge fi dellusiwaatu Touba ba 1927. Te diggante boobu bi mu génnee, ñi nga xam dañuy jàng taarix histoire yoonu murid dañuy wax ne ñim fi bàyyi taxawaay bi mu taxaw mat gi mat sëkk tax na dafa mel ne yoon wi dafa gën a dox ginnaaw sëñ bi. Ci loolu du yéeme, ndax ñoom tas ab wooteem moo ci moom la ci tubaab bi jublu woon, dara dootu am, ñu leen di bundu xatal, di leen yenn buur yi di leen xatal, di leen génne ci barab fuñ sanc, di taal seeni kër, yooyu yëpp ñu ko doon def. Waaye sëñ bi defoon na ci ñoom pas-pas yar boo xam ne tax na ñoom xamoon nañ la sëñ la taxoon a jóg sëñ bi ñu nekk ca loola ba yoon wi dafa gën a am doole. Waaw, metti woon na lool diggante bi, waaye ba sëñ bi ñëwee, lu tax ba sëñ bi ñëwee rek lépp, maanaam diggante bi sëñ bi ñëwee ba dem Daaru Manaan, diggante boobu yëngu bi mel fi noo xam ne tubaab bi tax na mu tiitaat ba yóbbuwaat ko. Su fekkoon ne dafa fayoon, dañoo giimoon, bu sëñ bi ñëwaatee balaa ñoo defaruwaat dana fi amal ay at. Waaye jekk gi ñu jekkoon dara yàquwut, ñu ñëw njàngum xasida bi jolli, ziyaare bi jolli, liggéey bi jolli, dem bi dikk bi di jolli, dara kenn ku nekk bu la woowee, bu fekkoon ne ku mu fi bàyyi woon muy jàng alxuraan, bu ñëwee bu ko laajee fa mu waroon a toll lay toll. Dara xale yi ñu nekkoon tolloon jàng alxuraan, jàng xam-xam, kenn néewul ñàkk a nekkuk sëñ bi tax na ñi waroon a jàng jànguñu, kenn déggul ay tumuraan. Fe tawat yi nga fi déggoon sax gis nañ taxawaay bi ci maam Thierno am. Kon taxawaay bu mat sëkk boobu ci boroom fanweeri at, ñun dañ ko war di jàngat waxtu wu nekk, dañuy war di xool suñ bopp waxtu wu nekk. Kon loolu mooy wane ne rek mag ñi àndoon ak sëñ bi, ndaw yi démb, ñun ñii ñooy suñ ndaw yi démb, ñii ñooy suñ ndaw yi démb. Buñ ko waxee nag mooy adduna moom ni yàlla binde adduna mooy jamono ju nekk day am ñu mat sëkk, am ñu matadi. Waaye li ëpp solo mooy ñi sëñ bi defar ñoom ñëpp mat nañ. Dana am nag ñu doon tuddoo murit ba noppi xaw a am ak matadi, loolu moom moo àdduna ñoo ànd, àdduna ñoo ànd. La taxoon sëñ Mbàkke bu sa di bindi Banu Balla ak yam ca wax boobu jamono jooja la. Kon nag ni mu amee ñu pësteefu jub, amoon na ñoo xam ne léeg-léeg daanañ fo, loolu taarix la. Waaw, kon mooy tax dañu bëgg a wax ne rek buñ ne foofa ñëpp dañoo kii woon à 100%, loolu it wax dëgg yàlla fokk ñu xam ne adduna am na nu muy doxee. Waaw, ndax sax ginnaaw ku tedd ki la ñuy wax ne wa yajibul imsaaku amma shajara, kon asamaak jamono ju nekk dina am loo xam ne boo ko jeexee am loo ca mën a gis. Waaye li am solo mooy li sëriñ bi defar moom gis nañ ko, gis nañ seen jeexit, mag ñi gis nañ ñooñu liñ ñu fi bàyyil ba nëgë ni. Kon nag xëy na dañuy xaw a gaawal jéego yi rek. Kon wax ne mag ñi moom ndaw yi démb yi liñ ca war a xool ci ñoom mooy amoon nañ pas-pas, Yittewoo woon xam-xam, doon sellal seeni jikko ak seeni xol, doon liggéey, amoon ay teggin, nangu kilifa. Waaw, amoon nañ ay teggin, nangu kilifa. Léegi nag ndaw yi suñ jamono, ndaw yi suñ jamono, damay wax ne ay xar kanam moo ci am. Xëy na boo ko bëggee tënk, damay xool ne am na ñetti catégorie. Ñetti catégorie am na ci ndaw ñoo xam ne boo leen màndaxee da ngay xam ne doonte jotuñu mag ñooñee, waaye fañ tegoon seen tànk lañ teg seen tànk. Ndaw yi léegi yii, maanaam doon naa ci waxtaan ak bàyyi saa sax, day mel ne am na loo xam ne kiimtaan gu ci am ci ñoo xam ne ni ñu soree ak jamono ji fi mu toll ak défi yi ni mu baree, waaye boo xoolee jub giñ nekk ci ñoom ak bëgg ku lu baax gi nekk ci ñoom ak xeñtu lu baax ki nekk ci ñoom ak yar bi nekk ci ñoom, yow dalay jaaxal ni fuñ ko jël. Loolu wax dëgg Yàlla kuy seetlu danga ko gis. Am na ndaw ñu am positif, am na ndaw ñoo xam ne waxtu wu nekk ñi ngi xeñtu xam-xam, waxtu nekk ñi ngi xeñtu lu baax bëgg koo dund. Ndaw ñoo xam ne seen liggéey dañ koy fonk, nekk ci ay royukaay, barab ya ñuy jànge ay royukaay lañ fay nekk, ba nit ñi ku leen gis sax xemem yoonu murit. Ci ndaw yi murit yi loolu wax dëgg Yàlla kuy seetlu danga ko ci gis. Bañ ci waxtaan baak Baye Issa, ndax sirru bi sëñ bi da ko def ci xasida yi, ndax sëñ bi waxoon na ne samay xasida dinañ taxaw taxawaayu seyxu tarbiya, maanaam ab sëriñ buy yare di defar nit ki di ko defar, xasidaam bi dañuy taxaw taxawaay boobu. Kitaabati qaimatul maqaama cheikhin murabbin yahabul maqaama. Waxoon ne yuusilu xatti man ahabba lil ilah bi gayri xalwatin wa yakfi kullallah. Ne sama mbind képp ku bëgg mën na laa yóbbu ba ca Yàlla ca doo dugg ay xalwa. Xam bu njëkkoon moom yoonu Yàlla moom dañoo jàppoon ne xeeti xalwa la yoo xam ne doo bokk ci aw nit, waaye Sëñ Tuubaa ne mbindam mi dalay yóbbu ca Yàlla te doo ci defante ay xalwa. Mën ngaa nekk ci sa atelier, mën ngaa nekk ci sa boutique, mën ngaa nekk ci say tool, mën ngaa nekk fa nga nekk di liggéey ànd ak nit ñi ba noppi mu lay yéege ci sa borom subhanahu wa taala. Lu tax mooy wa yekk fii kulla la dalay fegal am po ak kuy fo. Xasida yi lu yéeme mi ngi ci xasida yi, maanaam gis ko boole fonk njàngum xasida ak fonk po néew na, raar na. Gone yi nga gis ñu fonk xasida yi, gisaat leen ñu fonkaat boîte de nuit, jafe na de. Kon ndax xasida yi moo lay dox sa diggante haraba min si'riya iblisu la ginnaaw fu ñu jàng ay yooyam iblis day daw, c'est iblis moo lay ñoddi. Kon jàpp naa ne ndaw ñi nga xam ne ñi ngi leen di seetlu ñu mel niñ mel, jàpp naa ne ba tey it li sëñ bi daan def ci ay nit mi ngi ko def ci ay nit ba léegi ñooñu ku leen gis sax di gindiku, loolu ba tey mi ngi fi. Yitte yi rek moo wuute, waaye loolu du fi jóg. Waaw, loolu du fi jóg, waaye yitte yi mooy wuute. Waaye loolu moom lu ñu seetlu la ca loolu nag ci catégorie yëpp nag. Boo xoolee ci ñi gone yi yaroo ci daara yi di jàng xam-xam, léeg-léeg wax dëgg Yàlla da nga ciy gis pësteef yoo xam ne ak ràññiku boo xam ne ci xam-xam da ngay xam ne lii moom leeruk sëñ bi la. Sëñ bi am na lu muy wax noonu ne maanaam yuniiru kalkalal muasiri wa bi tawaalif yi anil xulooba man yaltamisuna ilma fi kulli zaman. Kulli zaman la wax. Jàng mbindum sëñ bi kon day defar xol. Woo bi yahdi nafarun baada nafar. Kon mbooloo yi époque bu nekk am na ñoo xam ci sëñ bi la ñuy gindikoo. Kon loolu moom ku ko seetlu wax dëgg Yàlla gis ko ci loolu mat a sant Yàlla. Ndaw ñu wax dëgg Yàlla bëgg gi ak jéem a góorgóorlu moom mi ngi fi. Waaye noonu mu amee nag catégorie boobu, am nag beneen catégorie boo xam ne ñu bëgg sëñ bi lañ, sëñ bi mi ngi ci seen xol, waaye nag xamuñu fu ñuy teg seen tànk.
It kuy seetlu gis ko, ñoo xam ne bëgg nañ, ay murit lañ, waaye nag xamuñu fu ñuy seen teg sax, defuñu pëseef ci jéem a xam dëgg-dëgg sëriñ bi, amuñu taw feexi ànd ak ku leen ci yar, waaye bëgg nañ seen bopp, ñooy demal seen bopp, ñooy def seen effort yi bopp. Loolu moom gis nañ ko. Loolu nag dafa bari ay risque moom, maanaam ñi nga xam ne bëgg nañ te amuñu ràññee, te amuñu ku jàpp ci seen loxo, ñooñu bari na xàmmeewuñ farata ak sunna, xàmmeewuñ ay awlawiyaat, lan mooy farata ci yoon wi ak lan loo xam ne du farata waaye lu baax la, xàmmeewuñ ko. Da gis koo xam ne day bàyyi loo xam ne bu fi sëñ bi nekkoon farata la koy def moom masalan, wala farata la sax ci diine ak ci yoon wi, mu woyefal ko nekk ci loo xam ne lam cay jële du bari, mu sonn ca lool, waaye am ci pëstéef lool boo xam ne yow doo ko ca yërëm. Loolu bari na. Dama koy faral wax, da nga gis koo xam ne mën naa bu nekkee ci ay jàng yi am ci pëstéef lool, lu ne mu daj ko ca, waaye geeja dana ko raw, fajar dana ko raw. Maanaam kooku umpule na priorité sëriñ bi. Sëriñ bi ñi mu yaroon luñ mën a def jëmmi li Yàlla farataal moom lañ jiitaloon. Li xaadi wax jaxoon waaye wayam yooyu damaa neex lool, moo tax fu may waxtaane lu ci bare bari dama koy cité. Waaw, ca mu rabboon na ja bam naan wa ma rafa'ul aswaata illa bi zikrihim wa ma axarul awqaata naflan wala farda. Mu ne ñooñu ko doon liggéeyal day, maanaam soo déggee seen kàddu ya rek nekkuñu di waxtaan ak xaqtaay rek ak xaxaloo de, waaye dañuy tudd Yàlla ci ngay dégg seeni baat. Waaye la ñuy nekk ab gor la, ab gor lañ nekkoon de, la ñuy nekk ca gor ba lépp musuñoo faat waxtu, musuñoo waxul faat sax de, moom fàtte woon naa ko, waxul faat, yeexe la wax, musuñoo yeexe, wa maa axarul awqaata naflan wala farda. Te ñooñu sëñ bi ñoom la yaroon, kon ñooñu ay nitukaay lañ. Kon farata ak sunna dañ koy jiital ci lépp. Ñun nag dañuy wut suñ faratay bopp yoo xam ne moom la ñuy jiital ak yu ñuy ginnaawal. Loolu bëgg gi mi ngi fi, waaye léeg-léeg ñàkk xam moo koy waral, ñàkk xam moo koy waral. Waaw, ba muy wax ca xasida bayit ba wax na ca ne walam tara minhu waahidan ajnabiyatan, waaw, tuhazihi illa wa huwa atraxa aw axbar. Mu ne ko ku ciy dox ci biir liggéey bi ba tase jigéen yoo xam ne jàmbur la ci yow, da ngay gëmm wala nga sëgg ba mu jàll. Waaye nun léeg-léeg xoolal suñu jàng yi, waxuma la rombante, waaye macha allah basang bokk di tegante bopp ca yëpp ci xidma bi lañ ko boole kat. Waaw, ci xidma bi lañ ko boole. Jaxasoo yi kenn du xam lu mel. Waaw, léeg-léeg sax doo ca xàmmee ka cay góor ak ka cay jigéen, ndax léeg-léeg ñooy bokk lu ñuy sol. Te nga gis mag ñooñu nga xam ne ay ndaw lañ woon, niñ sàmmoo woon, ndax xasida googu li ci nekk ci ay valeur yu valeur murid dafa doy waar, mooy teggin yi da caa feeñ, waaye nangoo liggéey gi da caa feeñ, sàmm gi feeñ ci, waaye fonk jaamu Yàlla bi muy julli feeñ ci, waaye kattanu murid feeñ ci, yaru murid. Ndax xasida gi da koo tàmbalee ci ne boo leen gisee da ngay defee ne dañoo feebar. Moom boobu mu Xaadima Jaxate Kala sëñ bi da koo yabaloon ab groupe ñu doon ko ruujal. Am na mbokkam mu ne ma sax def naa ay nu maadi la, waaw, waaye ni mu waxee ne boo leen gisee da ngay defee ne dañuy yalwaan wala dañoo feebar yuy xaar ku leen sarax, noonu la tàmbalee bayit bu njëkk woon, ñaari bayit yu njëkk yi. Waaye ba mu koy daaneel wax fi mu jaar ak ñoom dafa waat ne watallahi law anna al murabbiya qaadahum li yanfawu an il ardi al ida zalzalul arda. Dafa waat ne nii ma gisoon ñu mel ne ñu yambare, mel ne ñu feebar, mel ne ñu yalwaan, waat naa ne bu leen seen kilifa ne woon génne leen noon bi, ñu wëlbati suuf si ci kaw noon bi, ndax gis na seenu njàmbaar. Kon murid dëgg-dëgg noonu lay mel, boo gisee yar beeg yooyu da nga naan kii daal, waaye boo jëflanteeg moom naw.
Waaye xaatar xaatar joo xam ne buñ la jëflee ndéeg yow xeeb la, loolu du yëfi murit. Murit day dal, day yaru, ba boo gisee jàpp ne kii daal, waaye bu ngeen jëflantee ci kàddu, ndax dane falamma adarna baynal xawla saatan aradtu alayhim xidmatan kaburat arda fa haana alayhim arduha. Nee na ba ma waxtaanee ak ñoom wax leen liggéey bi ak liggéey bi man ni ma ko réyalee, mu ne fa haana alayhim arduha, wax ji loolu dañ ko dafa doyee di ci ñoom, dañ ko woyefal. Gis nga jàmbaar ga tam lay feeñ. Waaw, mu daal di wax nañ duggee ca àll ba, nañ jële seen semmiñ, na ngay dégg gékk gékk ja mel ne jaasi badar yi, nga xam ne njàmbaar ga mi ngi daal di commencé feeñ. Muy wax ca biir nag ak mën a muñ ga. Waaw, seen tànk yi tànku neen lañ def, waaye faale wuñ tàngoor, faale wuñ dégg, waaye Yàlla rek lañ doon bàyyi xel. Buñ tasee jigéen lamsal, nee na boo déggee seen kàddu ya dañuy sikkar te mosuñoo yeex a waxtu. Ba muy daaneel nag mu waat waatam bu rëy boobu. Kon loolu dëgg-dëgg mooy melokaan murid. Daawul doon ay manifesté wu, daawul doon wax yu bari, waaye pas-pas ak jëf. Kon loolu moom lañ war a téye. Ñu bari nag bu ma jàllee catégorie bu njëkk ga, ñu bari ci deuxième catégorie bi nag loolu da leen di dal, ñàkk a xàmmee lan mooy awlawiya, lan mooy priorité, lan la sëñ bi gënoon a fonk. Ndax jikko ci sëriñ bi gënoon a fonk la ak taalibe mënuñu koo wax ci jikko bokku ca. Looy mën a jàpp ne man mën na maa amul taalibe, damay summi samay dàll, damay sujjóot, damay sukk, damay raam, waaye ku ma jëflanteel war la. Est-ce que loolu mën na nekk? Jafe-jafe nag ñun ñooy wut suñuy nattukaayu ak taalibe léegi. Ñun ñoo naan diw murid saadix la, ndax gis nañ ko mu laxasaayu, gis nañ ko mu def tànku neen, waaye ndax diggam ak boroomam ma ngi koy sàmm, ndax xolam bii lu mu ci ëmbal moroomam yi mu àndal. Ca loolu dëgg-dëgg mooy dëgg-dëgg ak taalibe. Dëgg-dëgg ak taalibe mooy ngërëmul sa boroom ngay wut ci lu mu mën a doon. Kon catégorie boobu moom lu mat a góorgóorlu la, ñu bàyyi ci xel ndax bari na, yaatu na. Muy catégorie moo xam ne bëgg nañ sëriñ bi, waaye fu ñu leen woo ñu wuy ji, luñ dugg luñ gis dugg ci, ndax mënuñoo xàmmee sëñ bi rek lañ leen di. Te fi jamono toll ragal naa ñu dem ba am ñuy utiliser sëriñ bi ba noppi ba dugal leen ci leneen, ndax bëgg sëñ bi ca xàmmeewoo, jéemoo xam lu ñàkk a xam ayu, waaye ñàkk a xam ba noppi ñàkk a xam lu moo ay. Léegi nag jàpp naa ne koo xam ne bëgg nga sëñ bi war ngay jéem a xool, te mbir yi wax dëgg Yàlla jafewul de, jafewul jéem a ràññee, yittey ràññee moo fi nekk. Yow mbir mu la jaaxal boo ñëwee sëñ Basiiru Lo bi mu ràññee la ko, wax dëgg Yàlla. Boo ñëwee bàyyi saa bi mu leeral la ko. Même sax boo sëñ Abdourahmane léegi def na ko ay kaset yaa ngi fi ngay mën a déglu. Moom sax bañ na ko ba firi majmuwa bi yépp, firi na ko ci wolof. Majmuwa bi nga xam ne dénkaane sëriñ bee ci nekk lépp firi na ko ci wolof. Mais xam loolu nag jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la. Beneen kuréel bi moom, catégorie bi moom mooy bi nga xam ne ñoom man nga ne daanaka ak murit aw tur lañ ci am, ndax na ñee di def di góorgóorlu sax donte xàmmeewuñ, am na ñoo xam ne ñoom mën nañoo tudd Xaadim, mën nañoo tudd Fàllu, mën nañu tudd, waaye maanaam ñoo fees boîte de nuit, ñoo fees stade, ñoo fii seen doo yoon nekku ci diine. Xëy na bu ñu wootee màggal mën nañoo dem, mën naa am sax ñoo xam ne bu ñu demee bootul yëfi ndaw ku ndaa lañ fay def. Loolu it am na, loolu it am na. Kon nga gis catégorie yi, loolu booy observer rek da nga koy gis. Mu doon loo xam ne it boo xoolee nii mu amee ci nit ñi, ni lañ amee ci kuréel yi. Nga gis kuréel yi ndaw yoo xam ne macha allah, daayira yi da nga ci gis daayira yoo xam ne nit day nekk ci daayira bi, masalan moom ba mu juddoo lañ ko yóbboon jardin, mu jaar si def élémentaire, moyen, seconde, lépp ci école tubaab bi, mais ci daayira bi ci la formé woo ba maanaam sax bu ngeen demee ci xalil wala yooyu bootul mu kii la ci, maanaam jàng téere yi bu baax a baax. Am na ñoo xam ci daayira yi lañ fere iji, ci lañ mën a jànge xasida, ci lañ jànge téere yi. Loolu nag liggéey bu am solo la. Am na daayira yoo xam ne ñu ngi am taxawaay bu ama am solo ci encadré ndaw, muy daayira yu mat a bàyyi xel.
Am na kuréel yoo xam ne boo ña ngay traduire mbind sëñ bi di ci sonn léegi. Na wa ma fàttali Bichri sax maa ngi déggoon ñu ngi fi léegi ngir am ay projet ci wàllu boobu. Kuréel yi xam-xam yaa ngi fi, ndaw yi nekk ci, bu ma doon lim damay day bari, waaye wax dëgg Yàlla am na wàllu gu nekk. Gis nga ñu ci takku, ñu ngi def ay site internet di ci jàngale, loolu am na. Waaye am na daayira yoo xam ne mooy daayira yi deuxième catégorie bi. Waaw, ñoom macha allah ñu ngi tàngal seeni kafay naan, ñu ngi kii, waaye daal lu jëm ci wàllu xam seen diine, xam dëgg-dëgg njàngaleem sëriñ bi moom sonnuñ ci. Loolu nag jàpp naa ne daayira yooyu am nañ responsabilité bu mag a mag a mag a mag ci encadré ndaw ñi, ndax nit ki bu xasee bëgg rek, bëgg dafay élément bu am solo. Ki bëgg dañ ko war a dimbale, dañ ko war a dimbale. Bëgg dafa doon ab ponk ci diine, maanaam ci cofeel ci li tax nit ki baax yomb ko. Gis nga ki bëgg baax yomb na ko, buñ ko dimbalee tuuti rek mu baax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggutoon. Am na koo xam ne ndeysaan da daan soppiku léeg-léeg, bu ñëwee Yonent bi wax nañ ko dóor dóoru yoon, daan soppiku. Am bis mu soppiku, am kenn ci saaba yi ku ko rëbb ne kii daal laanatullahi alayhi, am na nu ko waxee. Yonent bi ni ko déedéet, bu ko rëbbati mukk, ndax kii dafa bëgg Yàlla, bëgg ab yonentam. Nga xam ne comme bëgg gi ci moom rek, c'est li ñuy wax récupérable, kenn waru ko. Kon ñi bëgg ca bari lool ndaw ñi, li ñu war a def mooy nu ñu leen jàppale, nu ñu leen xamale, nu ñu leen encadré. Loolu jàpp naa ne responsabilité la bu ama am solo boo xam ne mën nañ ko bàyyi xel. Kon mu am, kon ni ma ko waxee, gis nañ ci ndaw ñi catégorie, gis nañ catégorie yooyu ci daayira yi. Mu doon loo xam ne nag lu mën a soppeeku la, te ñu ngi ciy am yaakaar nag wax dëgg Yàlla, ndax jàpp naa ne barab bii indi na yaakaar ju rëy rëy rëy, waaw, indi na yaakaar ju rëy rëy rëy, ndax barabu leer la boo xam ne am na barab yoo xam ne da ngay xam ne lii àndut ak façon, àndut ak caaxaan sax. Yow boo doon am fokat, boo fa nekkee da nga xam ne fii du place li may def. Te kon ñi jàpp nañ ne barab la boo xam ne dina soppi lu bare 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 bare. Yàlla na Yàlla dëgëral ñi fi nekk di ko taxawee. Am nañ ci yaakaar ca yaakaar ju dëgër sax nag, ndax fàggu seefu Sëñ Tuubaa la moom. Liggéey bi muy bëgg a liggéey fii, barab bi ci li fàggu woon la bokk. Waaw, loolu moom lu wér la, loo xam ne ku am tuuti gis da nga xam ne lii du hasard. Waaw, mënta nekk hasard, mënta nekk ay nos lu suñ borom fàggul la, jaarale ko nag ci ay sabab, ndax suñ borom moom lu muy def ci ay sabab la koy jaarale. Moo tax ñu am yaakaar ci ne dina soppi, dina defar lu bari. Kon xëy na ndaw yi tey ñi wax naa seen waaqi mooy maanaam situation bi, waaye léegi lan mooy seen responsabilité ak lan mooy défi yi nekk ci seen kanam. Léegi kon xam naa damay tënk kon responsabilité ndaw ñi, daanaka dana feeñ ci biir waxtaan wi sax. Seen responsabilité dëgg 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 fi mu ne nii la ca jiitu mooy, te ñun nag dañ ndaw yi murid yi damay kon dañuy dellu ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Responsabilité bu ci jiitu mooy ñu jéem a waajal seen bopp ci xam, maanaam loolu responsabilité la. Ndax boo demee sëñ bi li mu wax ndaw ñi bu ñu ko déggee rek mooy suñu responsabilité. Yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis ashaqaawa. Sëriñ bi dalay digal li nga war a def, waaye moytu loola li la koy xañ. Ndax léeg-léeg dafay jafe, maanaam buñ dee gas, bu kii dee gas, kii di suul, maanaam pënd mooy bari mais pax du fa am. Ah, loolu la war a fi wax, bu ñuy dee gas ñi di suul pënd. Kon moo tax bu fekkee ne yaa ngi def lu baax ak a jéem a jub, waaye yaa ngi ci ay caaxaan, du doo dem. Moo tax bu dee wajtanibu majaalisa shaqaawa, na ngeen moytu jotaayu texee di. Man nag jotaayu texee di waxtu nekk nag ak dégg dañ ko war a dégg. Bu njëkkoon buñ bañ ñu koy firil ñu toll ci jàng, dañu jàppoon ne mooy sabar ga dëgg a fecc, mais dem nañ ba xam ne majlisu saxaawa yow dong mën ngaa toog nekk ci majlisu saxaawa.
Mën ngaa créer sa majlisu shaqaawa ci sa biirub saal. Bu mat a bàyyi xel. Waaw, jotaayu texee di joxat jotaayu texee du booy fekki de léegi. Mën naa boo xam ne yaa koy indi yow fi nga ne. Toog ba mu yàgg nga sopp li sa jotaay bi majlisu shaqaawa te doo ko yëg ak yi xew léegi yi nga xam ne yéen a ko gën a xam. Kon kenn ku nekk na moytu ne ah man nañ tere nañ ma ma dem majlisu shaqaawa, waaye ma toog sama kër créer fa sama majlisu shaqaawa. Loolu mat a bàyyi xel la. Kon nañ jéem a jub, nañ jéem a moytu li nga xam ne moo ñuy yàqal, mooy tax ñu taxee ni loolu li sëñ bi wax yaatu na, dañ koy tënk foofu. Waaye beneen mas'uuli bi mooy responsabilité fexe ba am jikko yu rafet, yar suñu bakkan, yar suñu xol, yar suñu ruux. Loolu responsabilité la. Sëñ bi dénkaane na ko ci dénkaane bi in taqsidul maratib al aliya fastamilu bi hadihi al wasiya. Wasiya booba la nga cay fekk yépp ay jikko, ay lewet, ay sellal, ay tabe, ay noppi, ay lewet, ay muñ, ay sàmm yu nga xam ne daal nit ki da murid bi daf ko war a am, daf ko war a am ak yum ñuy moytuloo. Masuuli yëpp ci wàllu koom-koom, ñu xam ne fi réew mi toll ndaw ñi lañ war a gën a séentu ñun am takku ci liggéey réew mi. Waaye nag ma may wax, jàpp naa ne ndaw yi murit ñi ñoo war a gën a yëg responsabilité. Jàpp naa ne ndaw yi murit moom li ñu war a yëg mooy waxuma la Sénégal, waaye Afrique dañ koo war a defar. Dañoo war a jox àdduna bi exemple boo xam ne dañ koy roy si. Ndax Sëñ Tuubaa foofu la yitteem toll. Yittee Sëñ Tuubaa foo ko takk rek weesu. Bëggoon nañoo décomplexé bu yàgg ngir ñu am yitte, ndax yitte boo complexé doo ko am. Waaw, wala si yooyu jubu sawaadul jism yooyu mu doon wax, dañu doon décomplexé. Kon nag loolu war nañ ko am, bàyyi ko ndaw ñi, bàyyi xel loolu, teg seen bët fu sore, teg seen bët ci réew mii ci boppam. Kenn waru koo defar bàyyi leen. Anam buñ mën a jaare nag pour defar réew mi ca muy anam bu jub bu baax, war nañ ko bàyyi xel. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu moo tax sëriñ bi moytuloo ñu ay caaxaan, ay noflaay, bëggi nelaw, yooyu yëpp xoolal di ko lim ñu koy tere lépp. Ah, fa talabu raaxati fii daaril xuruur fadixatun yowma alqiyamati yasir, fadixatan yowma alqiyamati yasir. Bëgg noflaay ci kër gi nga xam ne kër woru la, gàcce rek lay indi ëllëg. Fadaatun wa raaxatun lan yuthira saxsan araada an yakuna muthira. Is minhuma laysa jiu xayru bal minhuma yati murida dayru. Noflaay ak bëgg coon, bëgg lu féex ak bëgg lu nooy ak loolu lépp du yëfi ndawul murid. Ndawul murid yitteem mooy liggéey, mooy jaamu yàlla, mooy sàkku xam-xam, mooy fexe xidmatul muslimin, liggéeyal jullit. Moo tax mu ne sëñ bi ne waalam bi anna al majda laa yunaalu illa bi xadri kaddi fi ma qaalu. Kon li may daaneele rek mooy défi yu bari mi ngi ci suñ kanam yoo xam ne du ma ci détaillé, waaye dafa mat a responsabilité yii pour ñu mën koo yenu, fokk ñu bàyyi xel li ci suñ kanam ci ay défi. Défi yooyu bokk na ci mooy matérialisme bu ëpp bi, moo xam ne mi ngi ñuy bëgg a jekku, mi ngi ñuy bëgg a dominer. Te man matérialisme bi fokk ñu bañ koo def ci suñuy xol. Waxuñu matériel nga bañ koo am, waaye warut a nekk sa xol, waru laa jiital. Te nag ku moytuwul danañu mi ngi ñuy jiital. Dangay gis ñoo xam ne seen yitte yépp ci portable bu cher lañ ko def. Sa portable bi nga am baax na, yaa ngi ciy woote, yaa ngi ciy wuy, am na application nga bëgg yépp, waaye am na beneen bu génn ñeen la booba 600 000 lay jar, nga ne fokk ma am boobu. Matérialisme rek la, ndax amul benn fonctionnalité. Fekk sax ku ciy liggéey la, nga ne man li sama liggéey bi may laaj modèle sàngam la soxla, kon naa lu mu ma jaral naa ko jox. Mooy am loo xam ne amul lenn lu mu lay yokk ca la nga yoroon. Xanaa sonnerie yi am na ci, sonnerie yi amul fële, ah, yoo xam doo xam sax lu mu doon, yow sax mën ngaa bañ a xam sax dëgg-dëgg lu ca yokk. Ay mise à jour yi mënoo xam daanaka lu yooyu nag am matérialisme boobu damaa joxe misaal ci loolu rek, waaye dans anam yu bari ñu ngi ñuy dugal ci ay détails yoo xam ne ndax ñun dañ ñoo bëgg a soppi ay marché yi yuy consommer rek.
Boo gisee publicité yu bari yi, luñ publicité léegi tey ñu sotti ko fi. Théâtre yi ngay seetaan da nga ciy gis lenn ñuy ak col wala ay produits wala dara, nit ñi xamaguñ ko woon, buñ ko indee du jar, waaye dañuy bàyyi ba xamal ko nit ñi ci seeni anam, bañ xam ko di ko séentu, di ko gis ci télé bi, ñu jekki-jekki wàcce ko. Ñun ñu nekk di kër kër di consommer, bala ñoo am diir ñu ne loola xewi na, indi laat ñu leneen, bala ñoo am diir ñu ne loola xewi na, indi laat ñu leneen, ñu topp ci loolu di daw rek, te loolu amul benn njariñ. Yooyu dañ cee war a yeew. Am nañ ay priorité, liñ war a def, liñ war a def pour suñu diine, liñ war a def pour réew mi, liñ war a def pour àdduna bi. Njabootu Sëñ Tuubaa waruñoo tal yooyu, waruñoo tal yooyu. Liggéeyal loo xam ne luñ war a def rek jubluwaayu lislaam, yëkkati lislaam lañ ci war a jublu, dooleel lislaam lañ ci war a jublu, liggéeyal réew mi lañ ci war a jublu, waaye nekk ay jotaay yoo xam ne ay consommation kese la. Loolu jàpp naa ne war nañ koo mën a moytu. Kon ñaareel bi nga xam ne défi la mooy jikko yi nga xam ne mi ngi yàqu. Waaw, ñu fokk ñu jéem a góorgóorlu ci defaraat jikko yi. Bu ñu ko defaru, responsabilité yi ñu war a gàddu duñ ko mën a gàddu. Beneen bi mooy réer gi am ak ñàkk xam gi nga xam ne mën naa tax ñàkk xam diine ji, ñàkk xam njàngaleem sëriñ bi ba noppi xiir ci défi la boo xam ne bu ñu ko yëkkatewul mën nañoo dem ba mbooloo mu bari dem ci leneen loo xam ne doonut lu gën. Waaw, loolu it lu mat a bàyyi xel la. Ak nag problème mu éducation yi nga xam ne mi ngi am ak chômage bi am, yooyu ay défi la yoo xam ne léeg-léeg nit ki dana nuur ci yooyu ba tax taxawaay bi mu war a taxaw du ko taxaw, responsabilité yi mu war a yenu du ko mën a yenu. Kon loolu lépp daal ay mbir la yoo xam ne ay défi la. Te it nag yi ñi nga xam ne ñi ngi bëgg a ñot di ndaw ñi jëmaleen ci ay caaxaan ak lu dul lu Yàlla gërëmul dafa bari, ci dañoo am doole, ci dañoo am ay moyens. Loolu défi la bu mag boo xam ne war nañ ko bàyyi xel. Kon waxambaane yi fokk ñu ngir ñu mën a yëkkati défi yooyu, fokk ñu am yëg-yëg bi, am conscience ci défi yooyu ak jafe-jafe yooyu, xam seen responsabilité ak li nekk ci seen loos. Fokk it jumtukaay yi ñuy mën a may ñu waajal leen ñu fonk ko, mooy barabu jàngukaay, barabu yarukaay yi ak daayira yi, ñu fexe bañ nekk jumtukaay buy yare, buy defare, bañ a nekk jumtukaay boo xam dañ fay nekk rek di consommer ak di caaxaan ak foofu. Waaye fokk ñu am nag ak njiit. Ndaw ñi am na ci ñoo xam ne dañoo war a nekk ay njiit, ndax am na ñoo xam ne responsabilité gindi nit ñi, jiite leen, loolu fokk ñu taxawu ci. Ndax loola moom la sëñ Mbàkke Buso waxoon rek ca bani bàlla ja, ala fanhadu bil xalqa xiina yarawnakum hudaatan xumaata diini duna muri. Nee na jóg leen, buur leen, ñu ne ko buur fan jëm fan, ala fanhadu bil xalq, buur leen ànd ak nit ñi. Booba kilifa yi nga xam ne dañoo am ñu leen topp wala ñu ñoo xam dañ leen war a topp lay waxal, ne leen buur leen, waaye bu ngeen dee buur nag yan melokaan ngeen war a am? Mu ne leen hudaatan, da ngeen fekk ngeen jub xoj, xumaata diini, di aar diine ji, waaye nag wa arfaa lil aqraani qadran wa himmatan, maas bi ñi war a jiite ñoo war a gën a kawe yitte, gën a kawe daraja. Ba mu wax ca lu baree bari nag ba ne ilal himmatil ulya, buur leen ànd ak nit ñi, mel melokaan yi, jëmaleen fan, mu leen jëmaleen ci yitte yu kaw yi, ila sunnati lati hiya al xaradul marma li kulli Muslim, jaare leen yóbbu leen ci yitte ju kawe, yóbbu leen ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lam ca teg yashuqu ala al miskini hadyu abaadin bi nuurin lakum jaadi zalaami saqubi wa yaqudu bil adnina an saymi barqihi xutaamun taamat anhu aynu labibi wa in tarshudu yarshud fi amun yurshid bikum wa in taakisu yaakis ulufu durubi. Kenn koo xam ne lii sëñ Mbàkke bu sa wax yaa ngi ci situation war nga bàyyi xel sa responsabilité, ndax ñim naan bu ngeen jubee ay junniy junni jub, waaye bu ngeen dëngee ay junniy junni dëng. Koo xam ne loolu mi ngi ci yow, war ngaa xam sa responsabilité. Boo nekkee Ndakaaru war ngaa xam na nga fay nekke, war ngaa xam sa taxawaay ba nga fa war a taxaw, ndax koo xam dañ naan ah comme diwa ngi koy def daal, ah loolu ak garaaw. Kon ku am responsabilité boobu it fokk responsabilité boobu ñu gàddu ko, taxaw ko, xam ñi war a jiite war a gindee, xam seen responsabilité ci taxaw ci, ndax ñooñu ñooy gën a mën a dimbale ndaw ñi. Kon xëy na loolu lañ doon tënk ci waxtaan wi, lu mën a yaatu la, waaye li waxtu li xaj ci waxtu bi rek lañ ci indi, di jégalu bu baax lépp loo xam ne dëng na ci, ñu ngi koy jégalu suñu borom subhanahu wa taala, lépp lu ci jub Yàlla na ci Yàlla defal tuyaaba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.